Mbokk yi, kon mu ngi noonu fi ñu koy jeexalee rek suñu digganteeg yéen ci li nga xam ne moom mooy actualité de la semaine. Gis nañ ne Maïmouna Ndour Faye moom itam gis nañ ne def na benn sortie. Dañuy daal di ñëw ñu ànd dem déglu ci li nga xam ne wax na ko sortie bi. Suñ ci ñëwee ñu di suñu xalaat ñun itam.
Ñu fas yéene tàmbali li nga xam ne moom mooy suñu waxtaan, waaye nag ma prévenir, jéggalu ci sama téléspectateur yi. Tey je suis très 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 fatiguée et j'espère que mon invité va me redonner du peps. Le Sénégal est devenu un pays très stressant. Bi ñu génnee ci élection yi, amoon nañu yaakaar ne réew mi dina dal, ñi ñu fal ñu jublu ci liggéey bi, entrepreneuriat bi, lépp tàmbali dox, parce que élection respiration démocratique la. Donc souvent au Sénégal les alternances dafay ànd ak ébullition, tension bu metti, violence de tout genre. Ñu amoon yaakaar rek ne dinañ génn ci loolu yépp, waaye nag Sénégal dafa mel ni daal tension politique bi dootul mës a retomber. Bu yàggee dinañ gis phénomène bi ñu nemmeeku dans des pays où le niveau de stress bi dal citoyens yi daf leen pousser, day pousser certains même à quitter leur pays. On l'entend souvent en France ak dans des pays asiatiques comme la Corée, le Japon, pression bi citoyens yi di dund. Donc Sénégal, on en est là maintenant, tension politique tout le temps, politique, politique, politique. Élection yi taxul tension politique bi wàcc, te xam naa ne fi ñu jëm ak élection législative yi ak li nga xam ne moom mooy cette reddition des comptes, la tension ne va pas faiblir. Mais ñu bàyyi xel, les citoyens commencent à être très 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 stressés par la façon dont les choses se passent dans ce pays-là.
Mu ngi noonu. Kon gis nañ ko, Maïmouna Ndour Faye moom mooy borom 7TV, nee na dafa triste, yaramam dafa daw, dafa am naqar, dafa am stress, dafa stressé ndax Sénégal dafa metti. Waaw, loolu de tey wax dëgg Yàlla bu la neexee nga wax ko. Moo tax Sénégal daal bëri na si ñoo xamante ni daal wax dëgg Yàlla suñ doon ut ay gor dañ leen fi bàyyi, waaye suñ doon ut ay jaam ku leen fi bàyyi, bàyyi nga loo doon wut. Ndax dama gëm ne tey li fi Macky Sall nekk woon depuis 2021 ba 2024, plus de 3 ans, Macky Sall jël alalu Sénégal, armée Sénégal, police Sénégal, yàq économie Sénégal ngir xeex benn opposant. Dëkk bi stressé, ñuy rey ay Sénégalais, di leen tëj, di leen torturer. Kooku di Maïmouna Ndour Faye masut koo yëgal yaramam, amutoon naqar ci boobu. Ba tey ji régime bi changé, Sénégalais yi nekk ci seeni olala. Tey kenn xëyatul di gis ay gendarmerie ak ay policiers ñu nekk ci mbedd yi, ay escadron ak ay li nga xam ne mooy char de combat. Ku nekk tey gis na ni xëyatuñu. Sénégalais yi chaque jour nga dégg ñu ne convoqué nañ nit, wala jàpp nañ ni, wala arrêté nañ ni, wala rey nañu nit, wala torturé nañ. Loolu kenn déggatu ko ci Sénégalais yi. Ñëpp xam nañ ne tey jii métit métit bi nga xam tey moom nekk Sénégal bu moom mu koy coow, ñi ko fiy def moom mooy régime mu Macky Sall. Ndax ñëpp xamoon nañ ne Macky Sall xeex boo nga xam engagé woon na ko muy 3 ans yi nga xam ne xamoon nañ ne daa bëgg a def troisième mandat, tax mu ne day def le tout pour éliminer Sonko, ba tax mu sóoru woon ci xeex boobu. Ñëpp xamoon nañu dina indil crise économie li nga xam ne moom mooy Sénégal. Moom bu fi nekkoon, moom président Macky Sall, dina dund crise économie bi, parce que plus de 3 ans nga war a lijjanti sa réew, lijjanti loo ko lu may nga jël sa doole ji nga am lépp dem yemale ko ci kenn nit pour dem xeex ko, muy Ousmane Sonko, ngir mu bañ a nekk candidat. Ba mujj gi sax à la fin yow loolee mujj sotti ba yow da ngaa mujj retiré wu. Loolee nag moom moo indil problème li nga xam ne mooy régime bi fi nekk, waaye looloo indil coono li nga xam ne mooy Sénégalais. Kon MNF, yow bu fekkee ne ku honnête nga, bu fekkente ne yow nee nga gor nga, bu fekkee yow nee nga ku bëgg Sénégal nga, wax dëgg Yàlla waroon ngaa am rus wala nga am gàcce, wala sax yow nga am leen looy xalaat tuuti sax, xam ne boo dee gor wala sax boo dul gor sax nga jéem a nekk gor tuuti sax, am yaakaar ne sax deretu gor mu ngi daw sa yaram. Ndax tey kàddu yi nga yëkkati ñaaw na lool pour nga yëkkati ko ci Sénégal gi ñu tollu di. Ndax yow sa problème bu bopp la, yow yaag ñi nga xam ne yéen a ko bokkal ngir impôt yu ngeen bañ a fay. Ndax lan? Robinet bi ngeen daan rootee, robinet boobu moo tëj. Ngeen bëgg a jàpp ne yéen seen problème mooy léegi problème mu Sénégalais yépp, te fekk ne nag demeewul noonu. Yéen seen problème ngeen jël bëgg koo jox problème Sénégalais yi. Loolu ay manipulation la, loolu naafeq la, loolu ay tappale la, loolu yëfi seytaane la. Ma gëm ne nag nit da ngaa war a honnête, nit da ngaa war a nekk démocrate, waaye nit da ngaa war a nekk républicain, waaye nit da ngaa war a doon koo xam ne kat say jikko jikko yu baax lay doon, ba soo yëkkatee say kàddu mu doon kàddu yoo xam ne dinañ leen si nawee. Waaye kàddu yi da wax dëgg Yàlla rusloo na Képp kuy sénégalais te bëgg Sénégal, ngay nit ku baax, te gëm naa ne say mbokk ci seen jëm bopp sax dinañ am naqar ci kàddu yi nga wax, ndax tey lii nga xam ne wax nga ko, am na foo ko gënoon a wax te foo la gënoon a yelle, mooy ba Macky Sall di teg li mu doon teg sénégalais yi. Te keroog la gënoon na sénégalais yi demoon nañ ba tollu benn moment, sénégalais boo gis mu ngi stressé, seen kanam gaa ngi naqar, sénégalais yi jeex ba wow koŋ, seen kanam yi ñàng ndax naqar gi nga xam ne Macky Sall mu ngi leen ko doon teg chaque jour. Sénégalais saa bu ñëwee Macky di leen teg li nga xam ne mooy stressé. Te jamono boobu Maïmouna Ndour keroog boobee nag la gënoon a neex pour nga ne yow da ngaa stressé. Waaye jamono bii de, bu fekkee am nga stressé de, dëgg la de, ak bu sénégalais amee stressé tamit, li leen indil stressé nangu nañu ko, ndax xam nañ ki leen ko teg mooy kan, mooy Macky Sall ak yéen ñooñee nga xam ne yéen a àndoon ak moom, yéen a leen teg problème bii ñu nekk. Te ñii fi nekk ne tey ji, bu leen Yàlla dimbalee, mën nañoo dem ba teggi problème boobee. Kon nag tey su ngeen bëggee jël seen problème dëkkale ko sénégalais, loolu ak naa fekk Yàlla te ñu ngi koy ñaawlu. Mbokk yi, kon li moo nekkoon seen actualité de la semaine ci Khalil TV, Khalilulaay xaritu Yàlla gi doon leen ko di digtal. Ñu ngi wax ne wéy leen di continuer di abonné. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane ba beneen dimanche ñu ñëw ak yéen ci li nga xam mooy actualité de la semaine.